Loo xam ne defuma ko ci woon, dañ la koy delloo, doo ci am dara. Kon ndax kenn warati naa sos? Sëñ Tuubaa ne dara laa sosu, wa sunnatuhu insha rabbi ubay. Li mu xàlloon, yoon wi mu xàlloon képp, moom laa fas yéene yeesal. Kon fi ne dañuy jàpp ni amul kenn koo xam ne dana jëfandikoo la muy jëfandikoo, tuddee ko ak murit, te fekk lislaam seexlu na jëf jooja. Warta mën a ne. Ginnaaw Sëñ Tuubaa yonent bi la doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul lenn lu mu yoroon lu dul lislaam. Kon Sëñ Tuubaa bu koy doon, ci lan la koy doon? Ci lislaam. Kon yéen wut maanaa benn taalibe murit di wuute ak lislaam ci benn fànn boo xam ni fànnu digle la wala fànnu tere la. Waaye day dema dema dem ba mel ni murit yi dañoo dajaloo fee am seeni sartu bopp, lislaam nekk fee am seen sartu bopp. Da nga naan saawaay jaamu Yàlla sàngam de, mun la ñun de saawaay fi ne yooyu moom ay jaamu Yàlla ak yooyu moom dugg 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 saxaar la rek, yenu say bagage, man du ma ci fekk. Dégg niñ koy wax, maam jàpp ni ginnaaw nekk nañ ay murit, Sëñ Tuubaay seen sëriñ rek, affaire jaamu Yàlla moom nañ ko teg fee. Ci erreur la, wallahi erreur la, wallahi erreur la. Lu ma neex def, lu ma neex wax, bu ma faatoo tàbbi àjjana, Sëñ Tuubaa wax ko kenn. Ko xam fu ko Sëñ Tuubaa wax, ñëwal fii bala maa jóg nga wax ko. Amul génn di wax naan kii lim doon wax ni fii laa wax ko. Am bayit bu Sëñ Tuubaa bind ne lu leen neex def leen, lu leen neex wax leen, boo leen faatoo maa leen des, maa leen di yóbbu àjjana. Ku dégg fu ko Sëñ Tuubaa wax, ñëwal wax ko fii. Fenn la ko waxut. Sëñ Tuubaa nee na lim bind ma gis ko, nee na rajaawu jannatin bila taaati bi sunnatil maahi xururun yaati. Nee na yaakaar a tàbbi àjjana ci dul jaamu Yàlla teg ko ci sunna. Sëñ Tuubaa nee na ay war la képp yu nar a ñëw. Mu teg ca ni safiha man yatlubul jinaana bila ibadatin lan yuqbala. Sëñ Tuubaa nee na waaju dofa ngi nii. Ñu ne ko kan? Mu ni ki bëgg a tàbbi àjjana te nee na du jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na du fa dugg mukk. Da daan wax ne àjjana ju àndut ak jaamu Yàlla, ku xam fu mu am demal uti ko, bañ a lu ma leen ko, dama koo amut. Da ko daan wax, àjjana gu àndut ak jaamu Yàlla, ku xam fu mu ne demal uti ko, bañ a lu ma leen ko, dama koo amut. Kon bu ñu nax sun bopp, Sëñ Tuubaa ñam jamononte wax nañu dégg, jëf nañu gis. Ñun ñii jamononte wala moom bind nañu, bind na ba fi. Kenn du gis fenn mbindum Sëñ Tuubaa buy woyofalal nit ci diine, kenn du ko gis. Léegi nag lu ne waaye mën na koo fent, yoon wu neex waaye mën na caa jaar, waaye Sëñ Tuubaa fam nekk dëgg rek fa jëm de. Ku tegul sa tànk ci dëgg doo gis Sëñ Tuubaa. Nee na tallaahi waat naa ci Yàlla man Sëñ Tuubaa, laysa yanfau sax sa gada inda xululi ramsihi siwa huda. Waat naa ci Yàlla man Sëñ Tuubaa, lenn luy jëriñ nit ci kuusu bàmmeel lu dul am njub amul. Waaye conneries yu bari yii ñuy def, ku ko moytuwul, ay affaire naan am murit moom ku mu ameel bor bay boo nga pañe ko fii mu fay la, ndax yomal xiyaam kenn du fa gisum murit, peccet la ñuy def tàbbi àjjana. Yooyaay foo la de. Ba tax lu yëfi xaalisu jaambur boo jekku rek dugg ko, problème ngay am. Sëñ Tuubaa nee na wa yaqaul qisaasu bayna jamma wa bayna qarna an li adilin samma. Sëñ Tuubaa nee na xara xar sax Yàlla da leen di régler yomal xiyaam, waxantuma la ak nit ak nit. Nañ jàng téere yi Sëñ Tuubaa yi. Sëñ Tuubaa li mu nekkoon daa leer, diine ju weex tàll, dëggi dëggi jullit mooy dëggi dëggi murit. Ma ne kenn naxul kenn. Ku dugg ci sa néeg xam nga ndax li nga nekk dëgg la wala du dëgg. Bari na ñoo xam ne la ñuy wax ni moom la ñuy liggéeyale Sëñ Tuubaa, buñ ne leen woon lii yóbbu leen ko ba ca barabu Sëñ Tuubaa, ñu ni yii lii moom mënu faa dem. Am déet? Bari na koo xam ne la mu jàpp te jàpp ne ak taalube la, tey jii bis bu doon dem ci Cheikh Sidil Muxtaar dana ko bàyyi ginnaaw, waaye du ko yóbbaale. Man damaa yéemu ci façon murit gi. Murit gu njëkk ga, nit ñu ko nettalee, dañ daan dàkk sax bëgg Sëñ Tuubaa yi, buñ déggul ndigal dañ daan dàkk sax bëgg Sëñ Tuubaa yi dugg ci. Cheikh Abdoulaye Mbacke wax fii ci Touba, wax fii ci Touba ni tuxum cigarette mi tere naa ko, tuxum cigarette mi tere naa ko, te sama bakkan bii laa ci gar. Man yaakaar naa ni ba mu ko waxee benn murit wala tula tux fenn. Te gars yi waxuma cigarette bu ndaw bii, waaye yu mag yi sax am na ñu koy tux te jàppe ko Pastef. Xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko, bu mag bi rek, bu ma nee bu mag bi rek xam am na ñoo xam ne dañ koy tux tey la. Te Cheikh Abdoulaye ba mu koy tere daf ne woon sama bakkan bii laa ci gar. Danaa leen nettali lu ca xewoon. Am na kenn ci njabootu Cheikh Abdoulaye yi koo xam ne ku ko jege woon la ci bëgg néeg yi, Sama xarit la man mii moo ma nettali. Xanaa loolu moom moo gën a wóor. Tur wi rek a ci des te mën naa koo warmaal. Moo ma wax ni bi sëñ Abdou Lahad di tere tux mi, maa ngi ci biir kër sëñ Abdou Lahad. Jege gi ma bu ma leen waxoon sax rôle bi mu yoroon ci kër sëñ Abdou Lahad, li mu doon defal sëñ Abdou Lahad, bu ma ko leeraloon ñi ko xam dëgg-dëgg mën nañoo xam ni diw laay wax, ngir jege gum ko jege woon. Mu ne ma maa ngi ci biir kër sëñ bi, sëñ bi tere na tux mi ba ne sama bakkan bii laa ci gar te damay tux man, te maa ngi ci biir kër sëñ bi. Am benn bis boo xam ne sëñ Abdou Lahad damaa woolu, ma ñëw ni groupe ci kanamam rek, cigarette bi ma defoon ci sama poche bi nu put ci kanamu sëñ Abdou Lahad. Ma ni tekk, sëñ Abdou Lahad di ko xool, ma di ko xool. Sëñ bi mu wóor ko ni ko li muy tere ci Tuubaa ngi nii. Ñu toog ab diir, waxuma, sëñ bi waxut. Ba yàgg sëñ bi ni ma xoolal lii, ma daal di koy jël def ci sama poche ni cell. Mu ne ma diw, ma ne ko Mbàkke, diw, ma ne ko Mbàkke. Mu ni lii ma leen di tere bàyyi leen ko, xanaa xamu leen ne Yàlla mën na ñaari yëf. Yàlla mën naa jël nitam, warmaal ko, teral ko, jox ko ay may. Kookee am ab taalibeem, mu di ko digal lu Yàlla digle du ko jëf, mu di ko tere lu Yàlla tere du ko bàyyi. Ëllëg yowmal xiyaam, sunu boroom mi sàkkoon taalibeem boobu, sàkkaat beneen jëmm bu mel ni taalibeem bi, joxoñ ko waayam ji, waa ji jël ko bees kooku ànd ak moom tàbbi àjjana, yaakaar ni ka woon ci àdduna la, mu jël ka woon ci àdduna yóbbu sawar. Beneen bi ci tegee, lu waay jàpp ci sam xel te ko fàtte rek, Yàlla la neex fii ci àdduna sax. Waxantuma la ak yomal xiyaam gi nga xam ni dee ak jaar ci bàmmeel yu yëpp dafay jaar. Sunu borom mën naa far ci xelub sëriñ boobu ba mu fàtte ni ba mu nekkee ci àdduna amoon na taalibe bu tudd diw ba du ko.